Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar te di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di wax ne Sénégalais yi, kañ la ñuy yeewu ci àdduna? Kañ la Sénégalais yi di yeewu ci àdduna? Boo gisee sànq bi ñu doon julli tàkkusaan, nga gis nit ñi, jàkka yi kenn nekku ci, ñëpp a ngi concentré wu ci télé yi. Ñeneen ñi ba ñuy julli ñu ngay yuuxu ndax nee nañ Sénégal dafa dugal. Avec ça, bu ñuy wax ci diine, ñoom ñooy rëy làmmiñ di wax naan Sénégal diine gi fi nekk amul fenn. Diine goo xamante ne bu fo amee da ngeen di bàyyi jàkka yi, bàyyi julli ci jàkka, toog concentré wu ci ay télévision. Loolu du diine, loolu du diine. Nit kuy dund diine dëggantaan, fo, caaxaan ak lu mu mënti doon waru koo tere jaamu Yàlla. Waaye loolu nekkul suñu thème tey, entre parenthèse la woon. Tey suñu thème mooy ndax politique mën naa defar lii di ab réew. Beneen bi mooy politiciens yi, man bu ma leen di xool ak seen parti yi, daf may jox comme lii nga xamante ne moom moo fi xew ci tarixa yi. Benn dong lañu, tarixa yi ak politiciens yi benn lañu seeni jëfin. Li tax ma wax loolu mooy dama gis bi ma duggee YouTube, ndax damay faral di xool information yi, mais ma gis plateau yi nit ñi di wax ne président bi dafa am coalition boppam, tey dafa doon installé benn cellule njaga ñaaw. Am ñoo xamante ne sax ñi ngi analyser ne ñoom ñaar moment bii nii mooy Ousmane Sonko ak président bi ci tàqalikoo lañ jëm. Ma ne loolu xew foofu noonu moom moo xew ci suñu tarixa yi, ci tarixa yi. Ndax lan la? Da ngay gis fii ci Sénégal ban tarixa moo fi njëkk a sosu? Tarixatu xaadiriya moom moo fi njëkk a sosu, moo fi njëkk a dugg. Après ñu amaat tarixatu tijaan, après ñu amaat tarixatu laayeen, après ñu amaat tarixatu muridiya. Nii la toppalante. Fii Sénégal ñaata parti moo fi amoon? Lañu fi xamoon, xamoon nañ fi lu mel ni PS, xamoon nañ fi lu mel ni PDS, xam nañ fi lu mel ni APR. Moment bi xam nañ fi lu mel ni lii di Pastef ak yeneen président ak yeneen parti yi. Naka noonu Pastef tamit mi ngi ñëw pour diviser wu, pour xaaj ñii nekk Diomaye président, ñii ànd ak Ousmane Sonko. Lii dong moom mooy tarixa yi. Tarixa yi tamit nii dong la. Ñoom daal mer ngemb la ñuy def, ñoom ñëpp mer ngemb la ñuy def, comme ni parti politique yi di defee mer ngemb, wala léeg-léeg sax jékki-jékki beru sa yëfu bopp, après indi say idéologie bopp, lu mel ni ay jub jubal jubbanti, lu mel ni ay émergence, lu mel ni ay soppi, lu mel ni ay il faut travailler nangam nangam yu demee noonu. Noonu tamit la ko tarixa yi defee. Ñoom it tamit ku nekk ba nga fi ñëwee da nga fekk sa moroom fondé tarixa, adhéré woo ci, wala boo ci adhéré nga jékki-jékki ba ko dem fondé sa bosu bopp. Lii dong la naf sey.
Maa ngi gis benn image boo xamante dañ koy faral def, ñu def ci président bi mu toog ci benn branche, ñu ne président bi moom mooy gor, mooy gor, mel ni luy scier branche bi mu toog. Mais loolu tamit moom moo xew ci tarixa yi. Da ngay gis ku nekk ci benn tarixa ba pare ne moom day dajji jëf yi nga xamante moom moo nekk ci tarixa bi yu anormal yi, yi mu jàppee ne baaxul. Moom lan lay def? Moom day gor tarixaam, lay gor rek, parce que jëf yooyu muy xeex mënu koo xeex. Su màbboo rek tarixa bi day màbbu, parce que tarixa yooyu yëpp loolu moo ko fondé. Li ko fondé moom mooy loolu muy jéem a dénoncé. Da koy jéem a dénoncé ci exemple ci ñenn ñi rek, comme ku mel ni Rafan yi, ay comme ku mel ni kële na la tudd waajo Njool Fuuta ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi ñu jàppee ne ñoom dañuy wax dëgg. Ñoom su fekkoon ne bëgg nañu wax dëgg dëggantaan, dañ ciy génn ci yoon boobu noonu, dañuy génn ci yoon woowu dem beru ji dund ji alxuraan ak sunna. Su ko defee ñoom bu ñu waxee dara dinañ xam ne ñii dëgg lañ bëgg. Waaye kan nga mës a gis ci ñoom muy weddi mbindu ki nga xamante moom moo fondé yoon bi? Kan ku ko ci mës a gis? Kenn mësu ko cee gis kuy weddi mbind mi nga xamante ni ki fondé yoon bi moom la bind. Ñoom kay yeneen taalibe lañu yëpp, ñeneen ñi lañu yëpp, moo tax ñoom la ñuy jéem a critiquer, comme ku mel ni ay Bichri, ah, comme ku mel ni ñeneen gàmmukat yeeg yu demee noonu. Loolu du yoon wi. Yoon wi mooy yoonu alxuraan, yoonu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yoon boobu noonu moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, moom la fi Yàlla, moom la ñu dénk. Te yoon woowu kenn amul droit di ci sos dara ndax mat na. Waaye bu dee tarixa nag moom, ku mu neex ba jamono jii may wax ak yow, bu la neexee nga fondé sa tarixa bopp comme parti politique tey suba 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 suba, wala si guddi gii may wax ak yow, bu la neexee nga fondé sa tarixa bopp wala sa parti politique bopp. En tout cas na nga tënku ci règlement bi rek, ne daal yow boo fi toogee moom laïcité ngay àtte woo ak lan parité. Kon lii du l'islam. L'islam dafa mat. Li lay wan ne l'islam mënta d'accord ak xalaatu doomu aadama yi pour ñu dugg ci biir l'islam, parce que xalaatu doomu aadama yi dañoo limité wu. Xalaatu doomu aadama day expiré, day périmé. Ñaata ay modd ñoo fi xewoon? Ñaata modd ñoo fi xewoon? Moo xam ci ay way, moo xam ci ay fecc, moo xam ci ay solu, moo xam ci ay tabax, moo xam ci lekk, moo xam ci leneen ak leneen ak leneen. Ñaata ñoo fi sosu woon? Yëpp disparaître na, xewi na. Yenn ñoo ñëwaat, yeneen yu bees. Ndax diine boobu ba léegi soppi nañ ci dara? Diine ga wàccoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi moom moo existé, moom la jullit yëpp di niitoo, jullit yu baax yi nga xamante ni gëm nañu alxuraan. Ndax am na yeneen loi yuy ñëw naan day folli yooyu? Déedéet. C'est parce que lan la? C'est parce que ci ku mat la jóge, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Ci ku mat la jóge, wàcc ci koo xamante ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, koo xam ne du wax bànneexu bàkkanam, dañ koy wax yi. Moo tax mënut a expirer. Waaye bu dee mbiru doomu aadama la nag, day expirer. Nañ jël ci misaal ci yenn tarixa yi, ñi ko fondé lañ doon def jamono jii nii nekkatuñ ci sax, yokku nañ ci yeneen, ña nga ca leneen, ay yeneen mbir xewaat na ci. Gis nga ko, lii la lislaam xam ne nit ñi ki leen indi fii, ki mën a doxal jamono, nga xamante ne bu waxee dootul waxati, Muy Yàlla subhaanahu wa taala. Kooku moom moo mën a defar àdduna. Yàlla su fekkoon ne comme ñun ñii la mel ni, kon chaque jour constitution bu bees day ñëw, chaque mois beneen alxuraan bu bees day ñëw. Waaye Yàlla dafa mat, melul ni ñun, manqué wul, dafa xam liy ñëw, xam li ñu nekk, xam li nga xamante ni moom moo paase. Moom moo tax mu mën fee indi àtte boo xamante ni day valable depuis suñu maam Aadama ba ki mujjee juddu ci xeet bii nii. Laa xawla wala quwwata illa billah. Alxuraan ak sunna dong moom moo mën a dajale nit ñi, moom moo mën a teg nit ñi ci dëgg, ci yoon woo xamante ni yoon wu jub la. Seydou, live bi dañ ko restreindre, man xamul lu xew. Dañ ko restreindre, dañ ko restreindre, dañ ko restreindre. Xaw ma lu ko waral nag. Depuis fan, depuis démb ba léegi noonu lay def. Depuis démb ba léegi noonu lay def. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Live bi dañ ko restreindre. Seydou, xam naa maa ngi taalaat incha Allah si kanam.